TFM mbokk yi ànd ak ñun ci xibaar yi marax yi, dal leen ak jàmm. Gannaaw bañ leen nuyoo, ñu fas yéene dikk ak yéen ci yaataluk xibaar yi. Li ci gën a fës nag bokk na ci 692 ay élèves maîtres janoo nañu ak taskatu xibaar yi atu yàlla ca ba Cour suprême dogalee ci ne nañu leen delloo seen place, te ministère bi ñu gàlloo du Éducation nationale lànk. Ñoom seen i ndàmpaay ñi ngi koy wéy di ko laaj ba tey. SYTJUST nag di syndicat bi amee ñi yëngu ci wàllu justice, ñoom amal nañu grève, waaye grève boobu dañoo jàpp ni gouvernement bi dafa tëx, déggu leen. Loolu mun ñu naqarlu ko. Dinañ ci dikk itam ci biir xibaar yi marax yi ak Télévision Futurs Médias. Ñu dem ca Ndar Géej, lu jëm ci xeexoo bi aju woon ci ñaare jàkka ya ñu fa war a daaneel. Bu ñii nee nañu ko daaneel, ñi ca des ne du daanu. Loolu nag moom mooy li fa jur coow. Dinañ ci dikk ci nu mu gën a yaatoo itam boobee xibaar. Chronique muy jàngatu ay bés bi, Mouhamadou Papis Diaw daf ko jagleel prison bu Rëbës ak fitna ga fa amoon, te dara waralu ko lu dul nekkin gu metti goo xam ni ñañu fa denc moom la ñuy dund foofa ca 100 mètres. Dinañ ci ànd ak Papis Diaw ci ni mu koy amalee àjjuma bu jot. Mbokk yi, lii buñ ko daaneelee foofu la ñuy yem ak yéen nees tuut, incha Allah ñu dikk ak yéen ci yaatalu xibaar yi marax yi ak TFM. Mbokk yi, dalee nag jàmm ci xibaar yi ci yaatal. Ñu tàmbalee ko ak dogal bi fi amoon ni ki daaw, tukkee woon ca Cour suprême, jox dëgg ñi di élèves maîtres yi tolloon ci 692. Ñoom nag ne ñu dogal boobu yoon wéyalu ko. Loolu tax na ba ñuy laaj atu yàlla ñu dàmp leen ko. Gannaaw loolu itam ñi ngi xam leen ni lépp lu jëm ci seen yelleef te mu bokk ci ñu dellu ca classe ya jàngale ji, loolu nag nañ ko matale. Ñi ngi ci sàkku wallu président de la République. Ñoom élèves maîtres yooyu, ci jano bu ñu doon seex ak taskatu xibaar yi lañ ko fësale. Pape Fara ñing lañ ci àndal ak Mar Dieng.
Benn at gannaaw ba Cour suprême daal di joxe ndogalam, ñi nga xam ne ñoo nekk élèves maîtres yi, ñoom ba léegi ñuy wëyal dogu nag ci seen xeex bi ngir 692 yi ñu dàqoon ñu daal leen dugal ci fonction publique bi.
Bii nag décision bi nga xamante ni ministre de l'éducation nationale da ko teg ca Cour suprême, Cour suprême daf na ko nekkoo ci dëgg. Dañ koy boole ak lu ñu am ak suñuy doole ak suñu ngëm-ngëm ak suñu bopp dem pour mën koo gagner, ba nga xamante ni ñenn su ñun nga xamante ni defuñu lu dul yaakaar si lii la ko war ak ñun nekk ay doomu sénégalais, bu mu ko fàttee na ko def muy lan la réintégration des 690 élèves maîtres.
Gannaaw loolu sax, ñoom li ñu bëgg ñii di élèves maîtres yi mooy ñu dàmp leen, ndax nag 2 at boobu ba léegi mënuñoo jàngale.
2 at yi nga xam toog nañ ko liggéeyuñu te nekk ay responsable de famille, ay soutien de famille, tey 2 at yooyu ñu ngi ci ànd ak suñu avocat ak ki nga xam ak benn cabinet d'expert comptable boo xamante ni ñu ngi siy liggéey pour suñu indemnisation, lépp la nga xamante ni état teg nañu ko ci tort ñu fay ñu ko.
Seen xeex boobu ñu fas yéene ko wéyal, te nee nañu fas yéene wu ñoo yàq dara ngir dugg ci salle de classe yi jàngal ndongo yi.
Duñ toj kaar. Xam la moo tax duñ ko toj kaar? Parce que ñun dañoo ne dañoo ëllëg dañoo war a jiite réew mi, ëllëg dañoo war a bokk ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy jàngal tey ñi nga xamante ni ñoom ñooy jiite yi réew mi. Kon tey ñooñu waruñu saaga, waruñu def violence. Léegi moo tax tey booba léegi ñun li ñuy def, maanaam tey combat bi ñuy def mooy tey peut-être fi nga xamante ni ñenn ñi ci ay kilifa foofu lañ jaaroon, mooy du ñu saaga, du ñu tirer pistolet, du ñu lakk kaar.
Élèves maîtres yi li ñu bëgg mooy njiitu réew mi Macky Sall daal ci dugal loxoom gannaaw 2 at ba nga xam ne réussir nañu concours jàngale, te ministre de l'éducation nationale nee na ci concours boobu dafa bëri ay sàcc yuñ ci nemmeeku.
Ci concours boobu sax la ñuy des, ndax am na ci ay coppite yoo xam ni direction bi ñu dénk wàllu examen amal na ko ci concours bi ñu jagleel élèves maîtres yi. Ci ñetti pàcc nag lañ koy amal, waaye ren dafa am sooxe gu ci am. Cooxe gi nag li ko waral mooy grève bi nga xam ni ñi yëngu ci wàllu justice dañ koo amal. Loolu tax na ba sax ñu indi ci ak yéwénal gu koy gën a mën a taawi, bu ko defee ñëpp mën cee bokk ca anam ya gën. Dinañ ci ànd ak Souleymane Touré ci xibaar yi ñu dëgmal. CUSEMS ñoom janoo nañu ak taskatu xibaar yi ci lu aju ci conseil national bu syndicat, te ndaje moom nag ñoom syndicalistes yi yëkkati nañ fa seen bilan ci atum ren. Ñu gis nag ni njàngale mi lu bëri sooxe na ci. Ñu bëgg nag ñi nga xam ne ñooy gouvernement bi, bala ñuy ubbi meneen xët jëm ci wàllu njàng mi ñu dëgmal, la ñu diggee woon ak ñoom ñu matale ko. Cheikh Hassana Ba, Hassana Diop kon ak Modou Diop ñoo ànd ci xibaar yi. Cheikh Hassana Fall kon.
Ay fan yu néew moo des laata lii di ubbite école bi. Ñiiti waa CUSEMS woolu woon taskatu xibaar yi ci seen conseil national syndical bi ngir mën a def seen bilan wu at bi weesu.
Ñu dajee tey, li ko waral mooy Def bilan année scolaire bi nga xam ne dafa wees. Buñ ci jógee également, dégager ay perspectives.
Bokk na ci lu syndicaliste yi it naqarlu mooy li ñu duppee ñoom violation de la liberté des fonctionnaires ak xoqatal gi nguur gi te teg seen kaw, mu nekk lu ñuy ñaawlu.
Gouvernement Sénégal fii mu toll dafay violer li ñuy woowee liberté des citoyens tout court.
Ñiitu waa CUSEMS ti métit lu lii nii ñu tëj seen compte bi depuis 3 at, mu nekk loo xam ne dinañ def lépp lu ci war ngir mu ubbeekuwaat.
Blocage compte CUSEMS bi, buñ nee blocage nag, bu ñu yaakaar ne mbirum xaalis la, bu doon xaalis rek ñu bàyyi leen ko. Par tous les moyens na syndicat bi ñëpp jóg xeex pour exiger à ce que gouvernement bi débloquer compte bi.
Noppi gi nguur gi noppi lii ci vacances yi yëpp ak tamit ñàkk sàmm seeni kàddu mooy loo xam ne ñiiti syndicalistes yi naqarlu nañ ko bu baax.
Vacances yëpp, gouvernement Sénégal ñoom tam ci problème enseignants yi, ñoom dañ cee vacances. Jëntey vacances mooy dañoo waroon jël vacances yi profiter aussi pour waxtaan ak enseignants yi, pour trouver ay solutions ci engagement yi nga xam ne ñoom dañ leen a jëloon ci grève bi weesu. Mais depuis bañ lever mot d'ordre bi, ñoom ni ñu trahiré woon engagement yi ñu jëloon ak ñun, noonu lañ trahiré dañuy waxante woon ak sëriñ si.
Ci wàllu njàng mi ak njàngale mi ci la ñu des ci reportage bu ñu Aminata Mbaxe Sow defal, jagleel ko nag njàngum parental yi, muy ñi nga xam ne nag ci raam la ñu toll. Mu mel ni itam reportage la bu ñu leen di jagleel, waaye jàppandeegul, jombul dinañ ci dellusiwaat ci biir xibaar yi. Ñu dikk ci waa SYTJUST. Ñoom nag 3 fani grève amal nañ ko. Seen 3 fani grève yooyu nag, dañoo gis ni daal lañ ca bëggoon amuñu ko, ndax bëggoon nañ gouvernement bi may leen nopp, bu ko defee ñu mën a wax seen naqar. Aya Bun Malick Diop nag ñaawlu na tànqamlu gi leen gouvernement bi def. Fatima Ba ak Mohamed Dieng.
Ginnaaw 3 fanu grève, du benn réaction bu tukkee ci kilifa yi. SYTJUST di ko ñaawlu ba noppi xamle ni dàkku ñu yëngu-yëngalaat.
Ñuy kontaan ci taxawaayu travailleur de la justice yi, ñoom ñëpp participer nañu ci grève bi. Day wane ne rek seen pas-pas ci bëgg mbiri changé. Waaye beneen côté bi mooy li ñuy mettitlu mooy lu mel ni am amul benn réaction gouvernement bi bu ñu enregistré. Ñu koy ñaawlu parce que musiba mënul weesu ñu toog 3 fan, service public de la justice taxaw, exercice du pouvoir judiciaire taxaw, gouvernement bi mel ne loolu bokkul ci ay préoccupations.
Ci 3 weer nag déroulé nañu ñetti plan d'action. Laaj bi kay moo di ndax grève yu bëri yi tam ëppul.
Ñun 3 at a ngi nii, booy xool ñetti yoon dong lañ ci grève, muy tebe fin juillet, début août ak bii ñu grève. Maanaam ñun dañoo nekk syndicat boo xam ne ku ñu woo ci jàmm ñu dox jàmm. Service public de la justice mi ngi soox, ñu gis gouvernement bi mi ngi nekk ci yeneen ba ñoo fàtt, il faut ñu woote.
Grève yooyu le sax jural ay jafe-jafe ñi nga xamante ne ñoom ñooy ut ay kayit fële ci tribunal. Aya Bun Malick Diop nag ni responsabilité yi du ci ñoom rek.
Ñu koy mettitlu, waaye responsable maanaam dañ ko séddoo, c'est des responsabilités partagées, te li ci ëpp mi ngi ci ki nu mu tuddati côté gouvernement bi, ndaxte gouvernement bi dañ ko fal pour muy saytu di faj problème mu sénégalais yi, di leen massaw. Waaye tamit ñi ngi woo gouvernement bi moom it mu taxaw taxaw bi nga xam ne lii day dagg.
Syndicat bi ëmb liggéeykat yi nekk ci wàllu yoon ne dañuy wéyal seen xeex mi file ab coppite amul ci seeni conditions de travail.
Ak accord de partenariat économique, ñu ko gën koo xam ci APE, te muy déggoo goo xam ni dafa dox ci wàllu koom ci diggante ñenn ci réew yi Afrique yi ak ñenn ci réew yi tugal yi. Accord boobu nag 2002 ba tey sunu gaal gii di Sénégal ñoom dañ koy xeex, ñu ci bëri ànduñu ci yooyee accord, waaye mu mel ni xeex boobu nag jamono ji dañ cee yaafus. Mignane Diouf bokk ci ñi ko doon xeex, bokk ci Forum social, moom jàpp na ni xeex bi tey ji la gën a tar. Fatou Bintou Konté ak Mohamed Dieng.
Depuis atum 2002, ñi nga xam ne ñoo bokk ci Forum social mondial ak yeneen ni coalition dañ doon xeex ngir li nga xam ne moom la ñuy wax accord de partenariat économique. Xeex bu metti moo fi amoon ci ay mouvement yoo xam ne ay mouvement sociaux la ñu takku woon, takk seen digg ba tax ni amoon nañ ci jamono jooju ab ndam.
Campagne bi 2002 ba léegi boo taxoon bi ñu commencé campagne bi waroon signer accord yi en 2005, 2007, accord mënut ko woon am parce que ndax suñu campagne boobu.
Ay ministres yu fi nekk mën nañ la firndeel loolu. Maintenant bu ñu commencé waatee xaaj buñ ñaareel bi ci négociation yi, xëy na ci boobu la CEDEAO dem ba d'accord ak Union européenne ne mën na signer document.
Ba tey ñuy xeex yi les coalition jamono jooju nag nangu nañu ni am na ci ay waxtu yoo xam ne amoon na ay relâchement, wante ba tey xeex baa ngay wéy.
Ci diggante boobu 20 at wala 15 at ci négociation, campagne dafay metti. Dina am moment boo xamante ni même bu doon mbër boo xamante yaa ngi koy bàyyi ci terrain bi muy bëree 15 at, dina toll foo xamante ni xëy na dootul mën a def li mu daan def.
Arrestation ki nga xam ne moom mooy coordonnateur coalition Non aux APE, mu di Guy Marius Sagna démb, moom mii di Mignane Diouf, bokk ci Forum social mondial, bokk ci yile coalition, jàpp na ne dina gën a tax ñu renforcer li nga xam ne moo di seen mobilisation.
Boo gisee dem xëy na woote bi amul li ñu ci doon xaar, mooy que ni ñoom bu ñu demandé autorisation ñu accordé leen ko, diggante heure marché bi 2 waxtu avant ñu jàpp seen coordonnateur. Defe naa ki doon coordonné rassemblement boobu bu nekkee ci loxol buur dana metti pour que rassemblement bi am li mu doon xaar.
Liñ ci mën a wax moo di taxawal API di accord de partenariat économique dafa nekk loo xam ne baaxul dara ci suñu dëkk yi nga xam ne moom mooy CEDEAO, ndax dañ ciy ñàkk ab koppar gu dul jeex ci suñu budget état yi, ndax li nga xam ne moom mooy recette douanière yi ñuy faral am dafay wàññeeku bu baax a baax.
Ci reportage boobu sax la ñuy des ba tey, ndax lu jëm ci xeex wàllu APE yooyu ñu gënoon ci ràññee Guy Marius Sagna, moom ñu teg ko loxo nag bis bi nga xamee ni jëwriñ ju jëkk ja ca France mi ngi teg tànkam fii ci Sénégal, ca lañ ko fatang moom yóbbu ci jamono boo xam ni da doon jano moom itam ak taskatu xibaar yi. Ci xibaar bi ñu mujj a jot tey ji ci àjjuma ji, mujj na am retour de parquet, maanaam dafay des ci loxoy alkaati yi fileeg ñu koy jébbal procureur altine ak jàmm. Kon Guy Marius Sagna ma ngay wéy ba tey di des ci loxoy ñi di takk der yi. Ñu dem ca Notto Diobass, foofu nag askan wa dëkkee foofe ca département bu Thiès, ñoom li ñuy ñaawlu mooy lu fa aju ci wàllu carrière, maanaam liggéey boo xam dañ ko jagleel carrière yi nga xam dafa nekk foofu ci seen wàllu suuf. Ñoom nag ñu joxoñ ci baaraam Alioune Sarr di jëwriñ ji ñu dénk wàllu commerce, ñu ne lu jiin njàkk tey njàkk moom la. Moom nag weddina li ñu ko tuumal. Dañuy déglu reportage bi ci Cheikh Anta Diop def, ànd ko ak Sey Latir.
Ñii mer bu futu génn rango seeni morso yu xonq, am sax ñu ci sol ay yëre yu xonq, dëkk fii ci site bi nga xamante ne moom la ñu jox ay Chinois ñu ciy génne xeeru xonq wi di latérite ngir ñu mën a defar autoroute Ila Touba. Askanu Ngolaar, Pout Diack, Taateen Bambara, Taateen Wolof ba Kër Jaata, kenn desul, ñépp génn doon naqarlu. Nee nañ de seeni suuf la waa maire bi jël teg ko ci loxo Chinois yi. Ñoom sax ñu ngi ciy joxoon baaraam ab tuuma maire bu dëkk bi di Alioune Sarr.
Maanaam suñu suuf tey, ministre du commerce Alioune Sarr moo koy jël suñuy loxo te mënuñu ci dara. Consulté wul kenn, benn conseiller ci dëkk bi ni chef de village bi mënul la wax tey exploitation carrière bi nu mu demee, xamuñu nu mu demee. Soo xoolee bu baax, fii dañ fiy sàmm ay nag. Soo tourné de ce côté, ñun dañuy bay, loolu lañ yaakaar pour dundee. Exploitation yi su persister, suñuy duggee suñuy tool, dinañ jaar suñuy néew.
Ki nga xamante ne moom moo yor lu jëm nag ci wàllu suuf nekk ci conseil municipal bi nee na day ñii li ñuy wax xamuñ ci dara, lépp daanaka politique ak lal. Te it leeral na ne waa service des mines ñoom ñoo joxe autorisation bi ndaxte carrière publique la.
Nit ñi aussi bu ñu bëggee joxe information, nañu dem wuti information bi nga xam ne foofu la ne, mais jàpp rek di wax ci li nga xam ne yow ci sa bopp sax xamuloo ko, vraiment day sànq nit ñi. CRBC ñoo defal seen bopp sondage. Bi ñu defee seen demande bi, ñu bi maire convoqué conseil bi, man mii maa def communication bi keroog li jëm ci wàllu carrière yooyu. Ñu woo chef de village yëpp yi nga xam ne moom la concerné woon ak conseiller ya fa nekk, ñu woo leen waxtaan ak ñoom ci loolu. Am nañu 20 ak 25 ci ay nit ñi nga xam ne carrière yi dinañ laal li nga xam ne mooy seen tool yi. Natt nañ ko, xam nañ ñaata la.
Ñii di askan wi yeewoo ci ñeenti dëkk yi nee nañ duñu ko dégg, te it daañu wéyal seen xeex ba keroog ñuy deltu ginnaaw ci carrière yi.
Bu ñu jógee foofa ca Kees, dañuy daal di dem ca Ndar Géej. Foofa moom coow lu rëy moo fa am, ñaari jàkka yu ñu fa bëgg a daaneel. Ñenn ñii di ay ibaadu ne du ci dal, ñeneen ña jóg ne da ciy dal. Lii di jàkka yi daf fay jógee. Loolu sax tax na ba mairie bi nga xam raxasu woon na ca fas naa yéene moom mujj daaneel sax ñaari jàkka yooyu. Ousseynou Diop ak Habib Seck ci reportage.
Déggoo amul ci diggante doomu Gendar yi ginnaaw ba mairie bi jógee ngir daaneel lépp lu nekk ci booru dex gi. Jàkk yi nag léegi moo indi coow li, ñi leen ni du ci dal.
Kon jële fi néegu Yàlla amul kenn ci askan wi koo xamante ni neex na leen. Kon dañ leen di ñaan, comme que démb waxante woon nañu ba fas, ñu leen koy fàttali rek ngir seeni kaddu ñu sàmm kat.
Problème mu Guet Ndar du moom moo kaa réglé ba la nu wax rek mu ni Mansour Faye lu mag sanam raw loolu fu mu ko teg te Mansour Faye xoolal ñii fi taxoon noo ko fal. Gis nga projet bi bu daggee Mansour Faye bu mu sonal boppam pare na si Guet Ndar, maa la wax lii man.
Ñeneen ñi ñoom ni la ñu bëgg mooy lépp loo xamante ni nekk na ci booru dex gi ñu yëkkati ko fa.
Maanaam bu fekkee autorités yi dañu ñëw ngir jël ay responsabilités wax ni dafa am lu ñu fiy defar te loolu di intérêt dëkk bi yëpp ba ñëpp nangu pour jóg man bàyyi leen. Kon bu ñu tàmbalee fee ba egsi fii fee ñaari koñ yi si des ñu ni ñoom duñu fi jóg. Li waral nag duñu fi jóg, état na si jël ay responsabilités am.
Jàkk ku ko bëgg da ngay jël sa xaalis nga dem sa kër nga def ko jàkka. Jàkka yaay dëkk bi du jeex mukk. Projet bi daal ñun ànd nañ si, Guet Ndar ànd na à 98%.
Ñi ci gën a loru ci wàllu liggéey bi nga xamante ni yëkkati nañ seen ay daara wala bokk ay mbaar, ñu ni bu fekkee ni mairie bi dellu na ginnaaw, ñoom fa nu sampoon seeni ay mbaar ki daara daan ko delloo ci waat. Mairie bi nekk ci guta ñoom ginnaaw ba doomu Guet Ndar yi yëgloo neewoon nañ dañuy jéggi ñaari jàkka yi, waaye nag dellu nañ ginnaaw ci seen wax jooju.
Mais ñun toj nañu lépp lu nekkoon si dak Pont Xoole ak Loodo. Léegi mosquée yooyu ñu ngi nekk ci dàkk bi ñu agsee foofu nag jafe-jafe yi am nañu continuer mooy dindi lépp lu nekk ci boo dex gi, jàkkaak daaraak leneen lu fu mënti nekk ñu jàkk dindi ko, mais daañu fi defaat juma, daañu fi defaat jàkk.
Fi mu ne mairie bi moo nekk ci jafe-jafe, ñamu yëkkati woon daal nañuy jóg, ña ca des ni seeni ay jàkk duñ ko laal. Lu ci mëntam am xibaar yi nu jot ay waxtu yu néew yi la jàkk daañ fi jóge.
Ñu wax ci wàllu politique. Xam ngeen ni jëwriñ ju njëkk ju France du Manuel Valls mi ngi fii ci Sénégal. Nganam googu nag ku jëkk politique gi ñoom itam tàbbi nañu ci fas yéene jaaba jonge doxalinu nguuru Macky Sall, wane ni àndul ak démocratie. Kii di Bassirou Kébé xamle nag ni ak lu ñu mën a wax itam France moom partenaire u Sénégal la, te kon jot na lépp loo xam ni rëq-rëq la ci Sénégal bu ñu amee gan gu ni toll ñu yeggee ko ko. Alassane Ba lañ ci àndal ak Mohamed Dieng.
Ñaawlu doxalin régime bu fi nekk ci ab kilifa yu bàyyi ko ca France, mu di ab pratique bu ñuy faral di gis ci kujje politique yi. Wante ci xalaatu libéral bi, Sénégal war na mën a teg ay jéego boppam ngir régler ay problème am.
Du opposition bii rek bu Macky Sall. Macky Sall ak ñoom seen opposition dénoncé nañ fi Ablaye Wade, def nañ fi lu nekk, mais ku nekk xam nga ne c'est vrai Afrique am na indépendance, Sénégal am na indépendance am, dañu war a souverain, dañu war a am ay mécanismes, ay couleurs yu ñu permettre ñuy régler suñu problème. Et que France du moom mooy patron wu Sénégal, mais France partenaire wu Sénégal la.
Mamadou Bassirou Kébé di nuancer ay argument am, mu jàpp ne pratique baa ngi fii, wante li ko mën a expliquer itam lu ñu mën a justifier la.
Sénégal gii ñu nekk tey, audit du fichier électoral bi ñu defoon en 2011 sous Wade, defaatuñ ko ba léegi. Fichier électoral bi nga xam ne dañ ko defoon ci internet, nit ñi di ci am accès, di gis liñ bëgg a gis, xam électeurs yi, ba léegi nangootuñ ci wax dara. Mais te France ak Canada, Union européenne ak Allemagne ñoo jàppale woon Sénégal pour loolu am, génne seen i xaalis, seen i koppar ak seen i xam-xam, seen compétence pour appuyer Sénégal comme ay partenaires lañu. Te démocratie, ku ne xam nga ne valeur universelle la, kenn moomu ko, du France ko moom, du Sénégal ko moom. Te ñun dañu seetlu ne Sénégal bi nga xamee ne nii président Macky ñëw na ba léegi, en tout cas recul démocratique moom am na.
Xeeb boppam la libéral bi gisewu ko noonu. Lu mu gis moo di ne dañu war a dépasser lii di France Afrique, gën a mën a moom suñu bopp.
Bien que nag man d'accord uma que ne France mu doon réew moo xam ne nii moo ñuy dicter lu ñuy def ñun. Je pense que loolu aussi il faut que mu leer Alsane. Maanaam yëf yi nag doonatul yaay sama baay maa la coloniser, non, mais partenariat la.
Li ko bàyyee ko ci nguuru Abdou Diouf, jaare ko nguuru Abdoulaye Wade ba nguuru président Macky Sall, ay kilifa politique dañuy faral di tourner ca France ngir wone li leen metti. Bu ci mujj mooy correspondance bi coalition Mankoo Wattu Senegaal adressé kii di Manuel Valls, mu di ab lettre bu ñuy ignorer ndagam jot na ci wala jotu ci.
Coopération bi dox ci diggante Sénégal ak France, kii di professeur Ousmane Xuma moom jàngat na ko, waaye daf ko jàngate sax ci wàll bii di wàllu terrorisme. Mu gis nag ni ak lu ñu mën a wax moom Sénégal ci islam bi ànd ak salaam la muy jàmm. Cheikh Hassane Fall ak Khali Ndiaye ñoo tataan ay kàddoom.
Waaw, terrorisme bi du ñoom rek la sonal, sonal na leen ba léegi suñu tuddee islam sax ñu tëb di dal. Te terrorisme bi ak islam bi bokkul.
Et donc soo ñëwee Sénégal, gis muy dëkku diine, dëkku islam, nga gis ne ay terroristes nekkuñu fi, dina la yee déjà ci lu bari. En plus ñun li xew Libye, xew Mali, ñun ñu nekk fii jege leen trop, ñun ñoo bokk même problème bi, lutte contre le terrorisme. Donc ce qui fait que accord de coopération et de défense yi dañ koy gën a fexe mu gën a baax, gën a dëgër, gën a yaatu pour xeex loolu ñuy wax l'hyperterrorisme et le djihadisme islamique.
Ci France sax la ñuy des ak kàllaama muy français. Dañu nemmeeku ni kàllaama googu ni ñu koy làkkee ci réewi Afrique yi léegi dafa xaw a gëll góose, maanaam dafa sooxe, àndul ak ni nga xam ni noonu lañ koy jàngalee, maanaam wàññeeku na lool dayob français ci kàllaama gi ni ñu koy làkkee. Lool nag kii di Manuel Valls di premier ministre bu France sax gis na ko, ñeneen itam dëggal nañ ko, ku mel ni Maguette Touré nekk itam professeur directeur bu francophonie. Moom li mu xamle rek moo di fii ci Sénégal moom li ko waral bokk na ci lecture dañ ko bàyyi, te itam njàng mi niveau bi dafa wàcc lool. Aïssatou Paye ak Younous Diatta.
Kàllaama français nekk loo xamante ne kii di Rabelais ak Molière ñoo ko gën a fësal, te ñu nekk tamit ñoo xamante ne ñu ràññee lañu ci kàllaama googule. Ñenn ñi sax dem nañu ba bañ koy wax dañ koy nasaxal. Mu mel ne nag kàllaama bi day gën a dem di dellu ginnaaw.
Même Europe, que ni xale yi daan làkkee France, ni ñu ko daan bindee, melatul noonu léegi. Mën na am xëy na société bi ni muy doxee moo tax xëy na xale yi léegi, maanaam attachement bi mag ñi amoon si làkk bi, làkk ko bu baax, bind ko bu baax, ñoom xëy na amatuñ ko. Peut-être éducation bi, problème yi mu am yenn saa yi si primaire bi, xëy na peut-être li ñuy wax niveau technologie yi nga xam ne xëy na xale yi peut-être nu ñuy lire daawuñu ko lire.
Kon nag faw nit ñi di jël ay téere di liir ngir mën ko bind ak di ko wax ca na mu waree.
Waaw, ndax xam-xam vraiment, ku jàngul école sax suy lire dana dem ba xam mooy raw ku dem ba université. Voilà, c'est-à-dire que lecture mooy nga xam ni yow sa bopp kese mën nga def formation te kenn du si jàpp. Moo tax loolu il faut dafa am solo, il faut ñu dellu si waat si lecture.
Mu mel ne nag langue de Shakespeare bi ñuy wax anglais moom mi ngi jël place am, te suñu sukkandikoo ci directeur de la francophonie, jarul sax ñuy inquiété wu.
Et éviter peut-être de faire une opposition frontale entre français et anglais, parce que je crois que dans la réalité, les choses sont beaucoup plus complexes que cela. Effectivement, l'anglais de manière globale est une langue commerciale, qui est la langue des échanges dans le monde. Mais chaque langue dans le monde a quand même sa part. Voilà, et quand même sa part. Je crois qu'on n'est pas dans une opposition, on est peut-être dans une relation de complémentarité.
Kàllaama bi di anglais moom it di jël wàllam, naam français bi ba tey am na ñu koy làkk ak di ko bind ca na mu waree. Ñaari kàllaama yépp ku nekk am sa charme.
Ñu dem ci wàllu yoon, wax lu aju ci politique bi ñu jagleel criminalité ak tëj ci kaso, muy lu jëm ci wàllu prison. Ñu gis nag ni Sénégal moom am na ci cooxe gu am solo gu ci am. Loolu sax tax na ba maître Sadel Ndiaye di avocat moom di sàkku ñu daal di xoolaat ni ñuy jëlee nit ñi di leen def mandat de dépôt, ñu génne ko ci loxoy procureur yi jox ko juge yi, ndax loolu mun na tax ba lii di ni ñuy tàncalowee ci kaso yi loolee mën a wàññeeku. Maam Biram Diouf moo taataan ay kàddoom ak Younous Diatta. Kon mu mel ni élément boobu jàppandiwul, waaye ci kaso yi la ñuy des ba tey ak fitna ga amoon ca prison bu Rëbës ca 100 mètres. Gannaaw ba mu fa amee ba tey nag, ñii di njabootu ña fa nekk ñoom jaaxle nañu, ndax may ñu leen ñu yóbbul lekk mbaa naan seenu njaboot, mbaa sax ñu teg leen bët, xamuñu si lu ñu nekk. Loolu nag tax na ñoom itam ñu tëgg seen gémmiñ, bëgg ku leen ci gindi, teewalu leen ci Faty Dieng ak Pape Sangone Mbaye.
Ñaari soxna ñu bokk lenn lu ñuy dund muy ak njàqare, kenn ki seet si doom, keneen ki seet si boroom këram. Bi ayu bés bi dooree ba léegi nag, saa su ne dañuy xëy si fii ci buntu kaso bu Rëbës.
Coow bu rëy nag am na fi, am na ay blessé yu bari, mais xamuñu ñun fu ñu toll. Fii fi mu ne nii ñoo ngi ñëw suba di ñëw ngoon di xool suñu mbokk yi fu ñu toll, visite amul. Bu doon sax dañu dugg ñu bàyyi ñu gis suñu mbokk yi xam si lu ñu nekk, bu boobaa dina nit ñi sax dinañ mën a calculer.
Sama doom 4 ans la fi def, jugé guñ ko, xaw ma ci lu mu nekk. Bi papaam di gaañu sax fekk sama doom bi mu ngi fii si kaso bi. Papaam dafa accidenté mu gaañu. Dama dégg ni sama doom dafa blessé, principal lañ ko yóbbu woon. Mais tey bi ma ñëwee def exprès pour ma dugal xaalis, ma laajte wax turam, wax chambre bi mu nekk, ñu ne ma mu ngi infirmerie.
Amuñu benn xibaar ci ñi caabi féete ginnaaw. Kii moom na mu ñëwee daanaka noonee la ñibbee. Añub démbam sax dañ ko ko jox mu yóbbaale ko. Buy wax nga xool xam ne kii ku mer la. Moom nag soxna la soo xam ne boroom këram 3 at a ngi nii ñu tëj ko ci biir kaso bi.
Chaque jour maa ngi ñëw di indi añ, naaj bi tàng na. Keroog mardi dama ñëw visite, ñu dem ba ci digg bi ñu dagg visite yi, ne visite dootul am parce que nit ñi dañuy xuloo ci biir, di xeex ci biir.
Indi naa fi trois fois lekk ba bool yi noonu la ñuy delloo. Boolu tey bi sax gisuma ko, wër naa ko ba sonn, gisuma ko.
Dugalal naa ko lekku tabaski, boolem gisuma ko, dégguma ko, xawma ci lu mu ne.
Ki moom di yaay ju bàyyeekoo fële ca xaar yàlla ngir seet si benn doom bu góor bi ko yàlla jox te dañ koo jàpp mu nekk détention préventive daanaka lu jege 4 at.
Xanaa nag àjjuma ba léegi wisit naa ko moom, wante tey dañoo ñëw ñu ne kenn du wisit. Problème bi nag mooy loolu ndax ñun buñ.
Jur soxna mag wala rak ku ñu caabi féete ginnaaw, seen bët fees, ñu sëgg, seeni rangooñ di dal ci seen dënn, waaye nag ñi ngi am yaakaar.
Sama doom chambre 3 la nekk, mu nekk sama xel sax dalul, lekk ma naanu, chambre 3 la métti na.
Lu ci mën a am moom, ñeneen ñi yore seeni kurus di ñaan, am yaakaar ne ñaan yi dina leen fekk ñi nga xam ne ñoom ñoo caabi féete ginnaaw fële ci biir kaso ba, ñu génnaat dellu ci njaboot gi. Wala buñ génnut itam ñu mën a def li nga xam ne moom mooy seeni visite.
Ñu dem ca bitim réew, fële ca Washington ca Amérique, am na fa musée civilisation noire bu ñu fa tabax. Loolu nag lu toll ci 600 ci ay milliards ci dollars la ñu ci def ci koppar yooyu. Nag waa WARC di kuréel gu nekk fii ci Sénégal te teewoo lépp lu jëm ci doxaliinu Amérique, ñoom rafetlu ko ak jéego yu am solo yi nga xam ne def nañ ko ci. Seen njiit Ousmane Sène di directeur bu WARC am na ci ay kàddu yu mu dénk Cheikh Tidiane Dione ak Ababacar Camara.
Parce que l'Amérique, c'est un pays qui a été construit avec des Blancs, avec les Indiens, avec les Noirs qui sont venus d'Afrique. Et il faudrait que tout cela soit restitué, soit illustré, soit montré, mais dans le cadre de ce qu'on entend comme une nation, c'est-à-dire un ensemble, un groupe de personnes.
Xam naa dinañ ci dellusiwaat ci élément boobu, ñu firi ko ci wolof mbaa ñu dégtal leen kàllaama gi ci wolof, mbaa sax ngeen daj ko ci xibaar yi 20 heures yi incha allah. Ñu dikk daal ci chronique bi nga xam ni Papis Diaw moo ñu koy jagleel ajuma bu jot. Bii nag daf ko delloo ca la xewoon ca 100 mètres foofa ca Rëbës, te mu jàpp ni dara waralu ko lu dul nekkin wu metti ci ñi nga xam ni ñoo nekk foofa ca Rëbës. Papis Diaw.
Jafe-jafe wàllu prison dafa mel ni daal moom mooy jàngoro àdduna bi ñëpp. Amul fenn foo mën a taxaw si àdduna foo xamante ne njàmbat boobu amu ci. Muy loo xamante ne lu sooxe àdduna bi la, te kenn daanaka mel ni mënu ci dara wala it jéemu ci dara. Dontewu nekkul ne da nga am koom-koom, da nga am xam-xam wala it sa population dafa am solo ba nga génn ci li nga xamante ni moom mooy classement boobule. Mën naa jógee fu nekk, te ñu seetlu it ne amul benn système boo xamante ni wàllu société la, wàllu juridique wala it politique boo xamante ne faj na jàngoro prison yi ak prisonniers yi. Moo xam nga nekk ci ab régime dictatorial wala bu démocratie wala bu monarchie, amul fenn foo xamante ne mën ngaa ne wiiw, ndax fépp ñëpp ànd si ne li nga xamante ni moom mooy visage yu société bi jagul wala it àndul ak li nga xamante ni moom mooy àq ak yelleefu doomu aadama. Li ko gën a fësal sax mooy xarale yi nga xamante ne dafa wasaaroo ci àdduna bi, ku ne xam la xew ca fa ca des. Muy mel ni nag amul benn modèle, benn référence, benn école wala it loo xamante ne lu ñu sumb la mu sotti. Li nga xamante ni moom mooy surpeuplement prison yi ak it seen conditions yu difficiles yi fépp la am ci àdduna. Boo sax xoolee ci réew démocratie yu mel ni France, ñu ngi ndamoo ne barewuñu ay prisonniers, ndax ci 98 détenus yoo xamante ni moom la ñu am ci 100 000 habitants bu ne. Di ko nag kokkalee Angleterre ak Espagne ñi nga xamante ni ñu ngi yem ci 150. Loolu nag moom mooy expliquer li nga xamante ni mooy yëngu-yëngu yi am très souvent ci yenn dëkk yi. Waaye fii ci Sénégal dafa nekk loo xamante ni day doy waar, bees jaaxal ñu bëri wala it bett leen, ndax prisonniers Sénégal yi, prison Sénégal yi du ñu yëngu naka yu européens yi di yëngu. Moo tax ñu nangu ne jàngoro jaa ngi fii ci prison Rebeuss bi, ndax dundin bi mënta nekk te mënta continuer, te amul benn prison boo xamante ne du yëngu donte dëppawuñu ak àq ak yelleefu àdduna. Muy jàpp it ne prison yu Sénégal yi dañu leen war a def ci wàllu demande sociale bi, maanaam lu urgent la si li ñu war a taxaw la, ndax ñun ñëpp ay doomu aadama lañu.
Papis Diaw, jërëjëf. Mbokk yi, fii la ñu yem ak yéen. Mu nekkoon xibaar yi marax yi ak Télévision Futurs Médias. Ñu leen di jox daje incha allah ci yeneen jotaay bu ci yàlla àndee, 8 waxtu ci tubaab. Cheikh Tidiane Diaw ngeen ci àndal. Jërë ngeen jëf.